Jàmm ñoo ànd xëy yër yéenekaay ñu xëyanto. Yéenekaay gii di Réew Mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu njiitu réew mi di président Macky Sall ci discours fête de l'Indépendance bi nga xam ne def na ko 3 fan ci weeru avril, maanaam mboolem loo xamante ni ay digg la, président Macky Sall dig na ko ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi. Maanaam discours ba ndaw ñi saf nañu ci sàpp. Macky Sall ma ngi góondi ndaw ñi, ma ngi sarme ndaw ñi, ma ngi njaay cekke ndaw ñi. Yéenekaay gii di Réew Mi Quotidien nee na njiitu réew mi di président Macky Sall nee na lu toll ci 80 milliards yoo xam ne danañu ko teg ngir nag recruter maanaam lu toll si 65,000 ci ay ndaw. Njiitu réew mi di président Macky Sall nee na lu toll ci 450 milliards ci ay investissement. Macky Sall ci discours boobee tamit wax na ak ñi nga xam ne ñooy armée bi, ndax nee na dina yokk li nga xam ne mooy seen équipement, ba pare seen nekkin ak seen dundin ñi nga xam ne ñooy militaires yi danañu ko soppar ñi ba mu gën a ñoŋ. Njiitu réew mi di président Macky Sall ci Réew Mi Quotidien ak discours ba daat nay wax ne lu toll si 5000 ci ay jàngalekat danañu leen recruter. Yéen kaay gi nee na en tout cas li am ba des Sall mooy discours boobee njiitu réew mi di président Macky Sall njaay cekke na ba doyal ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi, maanaam ma ngi leen di gondi, ma ngi leen di bàpp, waaye nag ma ngi piis di rogo jeeru ñi nga xam ne ñooy secteur privé bi, ndax nee na ñi nga xam ne ñooy secteur privé bi maanaam mënuñoo ñàkk a dugal seen loxo ci li nga xam ne mooy doxinu réew mi, rawatina lu tax ndaw ñi mën a am liggéey. Ba tey ci biir yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien ci xëlim ak Assane Samba nee na Macky Sall lii nga xamante ni moom la bëgg ci ndaw ñi du ko mën a def nag tànk maanaam soppar ñiwul nii nga xam ne moom lay doxee, ndax mënuñoo nekk ci réew moo xam ne ñi nga xam ne ñooy secteur privé bi xam ne ñu baree bari fa la ñuy liggéeyee, secteur privé boo xam ne maanaam la Yàlla xam doy na. Assane Samb ne Macky Sall nag lii nga xamante ni daal maanaam ma ngi koy mébét, su bëggee mu sotti il faut mu dooleel ñi nga xam ne maanaam ñooy secteur privé bi. Yéen kaay gi nee na ba tey moom Assane Samb nee na Sénégal dafa bëri ay jafe-jafe, ndax li nga xam ne mooy dund gi cher na loola, loyer bi cher na loola, transport bi cher na loola, carburant bi cher na loola, maanaam feebar faju cher na loola, produit yu baree bari dafa cher, ndox mi cher na loola, facture électricité bi cher na loola, gaz bi cher na loola. Maanaam réew mii di Sénégal bëri wut loo xamante ni cheru fi askan wi seen dund gi jamono ji maanaam dund ko wereyaan la. Yéen a kaay gi di Sud Quotidien nee na discours bi njiitu réew mi di président Macky Sall def dellu si ne bu baax a baax lu jëm ci bodd xante gi nga xam ne ñoo ngi koy boddi ñenn ñi ak di xasante ji lu jëm ci wàllum xeet. Nee na loolee mën a ñàkk, Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaara. Njiitu réew mi di président Macky Sall ca discours ba nee na ñuy wax jàmm di def jàmm. Adji Mergane Kanouté nee na discours bii nga xam ne Macky Sall def na ko maanaam discours bu yaakaaru la, ba pare nag discours la boo xam ne mën nañoo jàpp ne xel mën naa dal. Njiitu réew mi di Macky Sall temps yi daal ma ngi neexal xale yi, Macky Sall daal temps yi ma ngi neexal xale yi. Yéen a kaay gii de la sa nee na njiitu réew mi di président Macky Sall en tout cas daal diggante politique d'emploi ak promesse électorale moom la ñu gis ci discours Macky Sall bi. Yéen a kaay gii di Vox Populi ñu xëy fekk fa Guy Marius Sagna nee na Macky Sall du président waaye nag commercial bu France la, ndax mboolem loo xam ne baax na ci réew mi Macky Sall jox na ko tubaab yi. Yéen a kaay gii di Exclusif nee na discours bi nga xam ne Macky Sall def na ko, discours ba bëri na ay faute lool lool loola, ndax ay faute yoo xamante ni nemmeeku nañ ko ci lu jëm ci grammaire, ay faute yoo xam ne nemmeeku nañ ko ci lu jëm ci conjugaison, ay faute yoo xam ne nemmeeku nañ ko ci lu jëm ci orthographe. Yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu MEDES, Mouvement des entreprises du Sénégal, organisé na 21eelu assemblée générale ci teewaayu ministre bi ñu dénk wàllum jënd meeg njaay mi, Aminata Assome Diatta. La nga xam ne nag moom la ñu fa doon waxtaane bokk na si nag partenariat public privé. Ki nga xam ne mooy président Mbagnick Diop daan na yëkkatay kàddu, nee na lii nga xam ne mooy assemblée générale bi li ko wund bokk na ci activité yi nga xam ne def nañ ko ci 2020 bi, maanaam ñu daal di koy wax def bilan bi ak li nga xam ne moom la ñu mëbët ci atum 2021, perspective yi. Moom président Mbagnick Diop daan nay wax ne MEDES jamono ji nag daan nay imposé wu bu yàgg-yàgg ci ay proposition yoo xam ne maanaam yu fës la, teg ay jéego yoo xam ne yu bees tàq la, innovation ak créativité. Moom président Mbagnick Diop daan nay wax ne liggéeyu MEDES ak proposition yi nga xam ne ma ngi koy def maanaam génn na Sénégal, te la nga xam ne moo koy firnde la prix Nelson Mandela African Leadership Award, labelu MEDES jamono ji nag 10 grandes capitales occidentales ñoo ngi ci. Président Mbagnick Diop ndaje moome nag daan nay rafetlu bu baax a baax maanaam partenariat privé gi nga xamante ni jamono ji maanaam daan nañu koy taxawal. Seen feuille de route daal bokk na ci maanaam ay xalaat yu yees, ay pexe yoo xam ne danañu ko naal, waaye nag lépp aju ci ay domaines yu bari te wuute: domaine économie de la connaissance, numérique, économie verte, transformation digitale, impulser l'emploi des jeunes, dynamiser, renforcer la compétitivité de notre pays. Yéen a kaay gi di Réew Mi Quotidien ca ndaje moome nag Aminata Assome Diatta daan nay woo ñi nga xam ne ñooy secteur privé bi ngir nag ñu dugal seen loxo bu baax a baax ci projet yi nga xam ne état bu Sénégal daan na koy teg, ndax am na lu toll ci 81 ci ay marché yoo xam ne état bi war na koo yeesalaat ak lu toll ci 100 entrepôt moderne. Yéen a kaay gi du Source A nee na Macky Sall nee ma exécutif bi ma ngi violé li nga xam ne mooy loi bi, ndax 11 weer defuñu réunion Conseil supérieur de la magistrature, te loolee du yoon. Macky Sall ma ngi violé loi bi. Yéen a kaay gi de la Tribune ñu xëy fekk fa Bougane Gueye Dany nee na Macky Sall At def na ko ci bopp réewum Sénégal, lum ca lijjantiwul maanaam mënu koo lijjanti ci 3 at. Yéen kaay gii di Stades nee na quart de finale Ligue des champions tey jii du yomb diggante Real Madrid ak Liverpool. Yéen kaay gi di sunu lamb nee na combat bi nga xam ne moo doon dox diggante Eumeu Sène ak Lac de Guiers numéro 2, combat la boo xam ne soof na Sénégalais yu bare bari. Sénégalais yu bari jéppi nañ ki nga xam ne maanaam mooy Eumeu Sène ak Lac de Guiers numéro 2. Dañu leen doon xaar ci avion, maanaam ñu wàcc saretu mbaam. Yéen kaay gi nee na layaam layaam ji bëri woon na lool ci li nga xam ne mooy boobale combat. Gaston Mbengue ma tëgg lamb ja nee na combat amu fa.